Jono yi ñëpp assumé leen. Quelqu'un qui n'a rien à se reprocher, mais doo taxaw nga ni nga défendre. Pourquoi mi défendre Jean Michel? Lan la ëppale Ndiaga Seck? Pourquoi mi défendre Jean Michel te taxawul ne Ndiaga Seck ni mu ne ñu ngi sonal Jean Michel? Mais néew Ndiaga Seck ñu ngi koy sonal. Ndiaga Seck yàgg na Linguère. Kenn auditionné ko dans le fond, kenn liw kenn. Mais pourquoi Ousmane Sonko fait l'omerta sur Ndiaga Seck? Ba pare Jean Michel mii, mais pourquoi, ban lien la Ousmane Sonko amal am ak Jean Michel ba 1 2 3 mu defaa mu nekk avocat Jean Michel? Lu muy tiit, parce que Ousmane Sonko day xam ne lii tiit la ak panique, panique générale, c'est la panique à bord. Dakar Arena, booy bi cuuju cuuju France bi la yëkkati ne ko nii na ko defoo dara. La preuve, xam nga loo kàcc la, mi ngi nii def na. Bu deful woon, pourquoi ñu koy fuye? Man de ba ma béyee ndoyoo sosalee fenal ma fi ñu jaarale ba ñi li ñuy def kii nu mu tuddati, booy bi nourrisson bi di dem si ay conservation wak ay impôt wak ay domaine ak xool li sama patrimoine dafa nañ ma ko di. Ndax boobu Mamadou Faye foogoon na ne damaa sàcc xaalis bi, jënd ci ay kër, jënd ci ay nangam. Mais moi après nu mu mujjee, xam nañ ne jënduma ci kër. Kon Jean Michel mii ci xale bu tuut ba xam ne yow France da nga doon toltalaan, defoo fa dara, premier emploi officiel normal régulier nga ñëw ñu jox la ASER. Pourquoi ak profit yi fi nekk ak moom ki mu remplacé? Pourquoi Jean Michel Sène ñu jël ko jox ko ASER? Pourquoi Ousmane Sonko ci ñi mu àndal ñëpp, tous les DG, Cheikh Tidiane Dièye, on va y revenir, tongaluñu ko régi préparé photo Cheikh Tidiane Dièye ci DG yor, ndax moom lañ terminé. Suba la conseil des ministres, dañuy fàttali rek, dañuy jàppale rek président Diomaye, fàttali ko ñu war a dem. Mais Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Dieng song ko fi ne ko accusé ko de corruption ci ONAS. Ku ne xam ne Cheikh Tidiane Dièye nu mel ak Ousmane Sonko, il n'a pas eu droit aux mêmes faveurs que Jean-Michel Sène. Te keroog ba Ousmane Sonko di wax, nee na tudd xool Sonko, ku jaxasoo mooy wax, ku tiit la wax, ku tiit a wax. Lan lay ragal? Jean Michel amul gémmiñ, am na gémmiñ, mënal na boppam. Mais de quoi a peur Sonko? Lu mu bokk ak Jean Michel? Lan la ragal ñu découvrir ko ci ASER bi, 37 milliards yi? Ndax Ousmane Sonko moom Jean Michel dong lay défendre moom. Am déet? Ousmane Sonko défendrul kenn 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 ku dul Jean Michel Kanga.
Plusieurs fois.
Plusieurs fois, quand il s'agit de Jean Michel, il mouille le maillot. Jean Michel fii lañ ko organisé, tëggal ko fi conférence bu ne muut, ñu jël toute l'armada ba te Sonko doon coaché affaire bi en personne. Sonko moo doon directeur de communication Jean Michel, te ko ne xam ne Sonko baaxewul noonu. Sonko amul temps bu mu perdre noonu.
Ne woon na il protège personne.
Moo ne je ne protège personne. Mais Jean Michel mii, qu'est pas ça? Jean Michel koo doon yow lanu Sonko nga.
Moomin la, moomin bu méttee day weeje de.
Ah mais man la laa jàpp, dama jàpp ne Jean Michel tubaab la. Jean Michel bu ko xam ne kanamam nga lewet gii. Jean Michel moom ba su penc boo ko diree.
Xale de boo ko dóoree.
Boo ko diree diri ko naan ma nag ah ba pare nag dama ne Jean Michel mii dalay leer ne Jean Michel mii ay mbokkam ñu ngi commencé yëngatu. Ndax Jean Michel mii dalay leer ne kii kanamam gii nga xam ne tapet la, boo ko diree fi yóbbu ko fa nga war a yóbbu, est-ce que du yebbee ko ci audition ba daa ne ah je sais pas, am na benn.
Ñi la demee fii la jaar.
Ah am na kenn ku ma woo fee, tudd ma dara kenn nag, dana ne am na sama benn grand, benn patron bu ma woo fee, daal ne ma naa si Jean Michel xam sa lu mu signé, mu ma woo fee jox ma lii. Am na tamit benn, ah dañ ko sacrifié. Am na tamit benn sama beneen grand boo xam ne moo ñëwoon ànd ak man ca ba ñu dem Espagne ak yooyu, nangam nangam kanañ karang karang karang. Jean Michel dana yebbee ko moom, te xam naa ko, booy bi gone ak France la. Sànq la mu bind fin ba, xam nga lan la wax?
Waaw.
Dana ci fin ba alaaj Doodu, rassurez-vous, moom mooy n'est pas rassuré. Rassurez-vous, yow noo ñu rassuré te yow rassuré woo. Rassurez-vous, Aucun patrimoine xaw ma ne sera trouvé, xaw ma am daal nu ko làqee noonu ci kii. Mais dalay leer ne Jean mi, Jean ma woon ba mu doog commencé ak Jean mi du benn.
Du benn.
Am déet, nee na tuuti. Jean mais 2 kilo la doon peese. Jean mi ba tey sax xiiboon la, ndax nag da nga xam ne ki naturel mooy xiiboon. Waaye Jean lu mu gàtt gàtt léegi mi ngi peese 25 kilos. Mais Jean moom lu ma leer mooy ku ko ne cir kib te lu neex. Jean moom première audition moom Jean yebbeeku. Jean moom dina wax lépp tout. Jean moom ku ko téye moom téye lu riche. Ndax Ousmane Sonko mii dafa li Ousmane Sonko du bàyyi defal Yàlla. Ousmane Sonko bëggul kenn, boppam la bëgg. Faalewul kenn. Ku mu faale am na loo ko xamal, am na loo téye ci moom. Jean loo téye ci usu Jean nag ma ne la mbir mi ñaaw na ba te bu nangu ñu saraxe la. Ñii ay paa yu perte lañu. Jean, dama lay yedd maa Jean, je te conseille, bu la benn paa bu perte saraxe, bu ñu naree saraxe loo xam waxal doora ci table. Te Jean mi xale France la. Leer na ma ni ñu ko def loolu yëpp, est-ce que dencul preuve yi?
Est-ce que
Ah, WhatsApp am yooyu, ah nee tuuti WhatsApp yi, ah mail yi.
Denc de.
Jean mi gone ak France la, gone ak France la di. Te xam nga Oussou, te ku ne xam ne Oussou il n'est pas prudent. Pour moom dafa muus, te xam nga Oussou ñëpp xam ne Oussou c'est pas un génie.
Il est imprudent.
Il est tellement, mais imprudence a tax ñu jàpp ko ci Sweet Beauté. Imprudence moo tax. Mais mu kàccal nit ñu ne ko fay ñu 200 millions.
C'est vrai.
Imprudence moo tax mu xaritoo Ndiaga Seck. Moo tax vraiment Ndiaga Seck saa sama xol dafa dugg si Ndiaga Seck. Dañu dimbali tey téléphone Ndiaga Seck bi, téléphone Ndiaga Seck bi na wax boo ko dëgg Yàlla. Ousmane Sonko yëpp bi ñuy yëpp ak taxawaal bu mu taxawaal si taxawaal nii bëgg a toj Assemblée nationale. Mais vraiment ñi képp téléphone Ndiaga Seck dañu bàyyi Ndiaga Seck wax. Ndiaga Seck moom téléphone moom boo waxee rek Oussou noppi. Téléphone Ndiaga Seck neen tuuti wóor na Yàlla ak yonente bi, téléphone Ndiaga Seck buñ koy ubbi Oussou noppi, dootu waxate. Non, Oussou lu muy waxate? Téléphone Ndiaga Seck bi rek wax lu mu gàtt gàtt ba na nga si gis moo ko Oussou ñu ni bonjour, bonjour Ndiaga, kenn ko bonsoir. Tata Ndiaga si mii téléphone man damaa xamul man lu ñuy baarale ci kaaw Ndiaga bi. Damay ragal ñu baara ko ba ñu lug ba ñeer, ñu lug dina ñeer. Ah yow kii mi ngi fee kaawu ASER baa ngi fii, yeneen kaa yaa ngi fi na. Oussou daa bay dossier. Oussou lu tax temps mu jànnaxe jommi di dóor policiers yi naa leen bu leen kenn def Kaawu port bi, kaawu port bi.
Kaw port bi. Bu ko fàtte.
Ah, kaawu port bi.
Kaw port bi.
Léegi alaaji non kaala kii nu mu tuddati, régie indi leen ma non cher DG. Dañuy fàttali dong gis naa nit dof mu yabaate moom xam ne dañ koy dàq suba. Nit dof xam ne dañ koy dàq suba, mën naa démissionné na ci PCA ba. Non, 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 régie pas ñi commencé d'abord si ñee ñoom Cheikh Ba ñii laa terminé. Ñaar ñi ñooy samay cas personnel. Damay commencé Sénégal ba pare doo ñëw sama cas personnel. Mooy Cheikh Tidiane Dièye Déthié, Cheikh Tidiane régie damaa bëgg mu nga boo ko mënee def ci ay photo nu ñu ko waxatee. Pourquoi ak profit yi fi nekk ak moom ki mu remplacé, pourquoi Jean-Michel Sène ñu jël ko jox ko ASER? Pourquoi Ousmane Sonko ci ñi mu àndal ñëpp, tous les DG, Cheikh Tidiane Dièye, on va y revenir, tongal ñu ko régie, préparé photo Cheikh Tidiane Dièye ci DG yor ndax moom lañ terminé suba la conseil des ministres. Dañuy fàttali rek, dañuy jàppale rek président Diomaye, fàttali ko ñu war a dem. Mais Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Dieng song ko fi ne ko accusé ko de corruption ci ONAS. Ku ne xam ne Cheikh Tidiane Dièye nu mel ak Ousmane Sonko, il n'a pas eu droit aux mêmes faveurs que Jean-Michel Sène. Te keroog ba Ousmane Sonko di wax nee na tuuti.
Quand il s'agit de Jean Michel, il mouille le maillot. Jean Michel fii lañ ko organisé, tëggal ko fi conférence bu ne muut, ñu jël toute l'armada ba te Sonko doon coaché affaire bi en personne. Sonko moo doon directeur de communication Jean Michel, te ko ne xam ne Sonko baaxewul noonu. Sonko amul temps bu mu perdre noonu.
Ne woon na il protège personne.
Moo ne je ne protège personne. Mais Jean Michel mii, qu'est pas ça? Jean Michel koo doon yow lanu Sonko nga.
Moomin la, moomin bu méttee day weeje de.
Ah mais ma la laa jàpp, dama jàpp ne Jean Michel tubaab la. Jean Michel bu ko xam ne kanamam nga lewet gii. Jean Michel moom ba su penc boo ko diree.
Xale de boo ko dóoree.
Boo ko diree diri ko naan ma nag ah ba pare nag dama ne Jean Michel mii dalay leer ne Jean Michel mii ay mbokkam ñu ngi commencé yëngatu.
Mun la li ma wax sama yaay moo ma ko wax.
Ndax Jean Michel mii dalay leer ne kii kanamam gii nga xam ne tapet la, boo ko diree yóbbu ko fa nga war a yóbbu, est-ce que du yebbee ko ci audition ba? Daa ne ah je sais pas, am na benn
Ñii la demee, fii la jaar.
ah am na kenn ku ma woo fee, tudd ma dara kenn nag, dana ne am na sama benn grand, benn patron bu ma woo fee, daal di ne ma naa si Jean Michel xam nga lu mu signé, mu ma woo fee jox ma lii. Am na tamit benn ah dañ ko sacrifié. Am na tamit benn sama beneen grand boo xam ne moo ñëwoon ànd ak man ca ba ñu dem Espagne ak yooyu nangam nangam kanañ karang karang karang. Jean Michel dina yebbee ko moom, te xam naa ko booy bi gone ak France la. Sànq la mu bind fin ba, xam nga lan la wax?
Waaw.
Dana ci fin ba alaa joodu rassurez-vous, moom mooy n'est pas rassuré. Rassurez-vous, yow noo ñu rassuré te yow rassuré woo. Rassurez-vous, aucun patrimoine xaw ma ne sera trouvé, xaw ma am daa nu ko làqee noonu ci kii, mais dalay leer ne Jean mi, Jean ma woon ba mu doog commencé ak Jean mi du benn.
Du benn.
Am déet nee na tuuti. Jean mais 2 kilo la doon peese. Jean mi ba tey sax xiiboon la, ndax nag da nga xam ne ki naturel mooy xiibon, waaye Jean mu gàtt gàtt léegi mi ngi peese 25 kilos. Mais Jean moom lu ma leer mooy ku ko ne cir kib tey lu neex. Jean moom première audition moom Jean yebbeeku. Jean moom dina wax lépp tout. Jean moom ku ko téye moom téye lu riche. Ndax Ousmane Sonko mii dafa li Ousmane Sonko du bàyyi defal Yàlla. Ousmane Sonko bëggul kenn, boppam la bëgg, faalewul kenn. Ku mu faale am na loo ko xamal, am na loo téye ci moom. Jean loo téye ci Usu. Jean nag ma ne la mbir mi ñaaw na ba te bu nangu ñu saraxe la. Ñii ay paa yu perte lañu. Jean dama lay yedd maa Jean, je te conseille, bu la benn paa bu perte saraxe, bu ñu la naree saraxe loo xam waxal dooru ci table. Te Jean mi xale France la, leer na ma ni ñu ko def loolu yëpp. Est-ce que denc preuve yi?
Est-ce que
Ah WhatsApp am yooyu, ah WhatsApp yi, ah mail yi. Jean mi gone France la, gone France la di. Te xam nga Usu, te ku ne xam ne Usu il n'est pas prudent. Pour moom dafa muus, te xam nga Usu ñëpp xam ne Usu c'est pas un génie.
Il est imprudent.
Il est tellement mais imprudence a tax ñu jàpp ko ci Sweet Beauté. Imprudence moo tax mais mu kàccal nit ñëpp, ñu ne ko fay ñu 200 millions.
C'est vrai.
Imprudence moo tax mu xaritoog Ndiaga Seck. Moo tax vraiment Ndiaga Seck saa sama xol dafa dugg si Ndiaga Seck. Dañu dimbali tey téléphone Ndiaga Seck bi, téléphone Ndiaga Seck bi na wax boo ko dëgg Yàlla. Ousmane Sonko yëpp bi ñu yëpp ak taxawaal bu mu taxawaal fi taxawaal nii bëgg a toj Assemblée nationale. Mais vraiment ñi képp téléphone Ndiaga Seck dañu bàyyi Ndiaga Seck wax. Ndiaga Seck moom téléphone moom bu waxee rek Usu noppi. Téléphone Ndiaga Seck neen tuuti wóor na Yàlla ak yonente mi, téléphone Ndiaga Seck buñ koy ubbi Usu noppi, dootu waxati. Non, Usu du waxati. Téléphone Ndiaga Seck may ko wax lu mu gàtt gàtt ba na nga si gis moo ko Usu ñu ni bonjour, bonjour Ndiaga, kenn ko bonsoir. Tata Ndiaga si mii téléphone man damaa xamul man lu ñuy baarale ci kaaw Ndiaga bi. Damay ragal ñu baara ko ba ñu lug ba ñeer, ñu lug dina ñeer. Ah yow kii mi ngi fee kaawu ASER baa ngi fii, yeneen kaa yaa ngi fi na Usu daa bëri dossier. Usu sax temps mi jànnaxe jommi di dóor policiers yi naa leen bu leen kenn def Kaawu port bi, kaawu port bi, ah kaawu port bi.
Kaw port bi. Kaw port bi.
Léegi Alaaji non kaala kii nu mu tuddati régie indi leen ma non cher DG dañuy fàttali dong.
Kaala.
Gis naa nit dof mu yabaate moomu, xam ne dañ koy dàq suba. Nit dof xam ne dañ koy dàq suba, mu naan démissionné.
Cheikh Tidiane, régie, damaa bëgg boo ko mënee def ci ay photo, nu ñu ko waxatee, seen photo ñu boole Kii ministre, non, moo tax ministre laa bëgg commencé.
Kii DG la wala ministre la?
Kii régie, boole seen photo ñoom ñëpp ci benn kii. Mooy Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Bamba Dièye.
Cheikh Bamba Dièye nag yónnee nañ ma tontu.
Man ma ñooñu.
Tontu buñ la yónnee.
Non, ñooñu.
Waa kër Cheikh Bamba Dièye.
Xaaral ma wax la neen tuuti, xaaral ma may tuuti.
Dañ ne ma.
Waaw, xaaral, waaw, may ma, may ma.
Yóbbante àq la.
Waaw, may waaw, may ma Waaw, may di ma xaar su ma nee may ma.
Dañ ne ma comme yéen plateau. Te mënuñ laa jot.
Waaw, su ma nee may ma, xaaral ma may ma àggali, may ma, may ma ma wax. Xam nga Doo ma neen tuuti, yaa ngi wax de, may ma, mais déglu ma.
Ku ñuy wax Jules Diaw.
Neen tuuti, doo ma déglu. Waaw, doo ma déglu, man maa la ñaan.
Yóbbante àq la.
Waaw, déglu ma, maa la ñaan, déglu ma. Xam nga lu ma bëgg? Dama leen koy ñaan yéen ñaar ñii. Man waxantew maax benn soxsoxooru politicien. Yaa ngi dégg? Man bëgguma sama plateau bi ñu ci may ay buzz nit. Man waxantew maax ñoom. Seen parti FSDBJ la tudd. Am nañu cellule de communication, am nañu porte-parole officiel. Man ci penc laa waxee. Bu ñu bëggee tontu, nañu ma tontu ci penc. Mais ay individualité, ay 1 2 3 yu ut buzz, mu nangu ngeen toog sama plateau bi naan diw nee na li, diw nee na la. Man waxuma ak diw. Diw moom su ma xamul tur, diw laa tudd. Cheikh Tidiane, Cheikh Bamba Dièye laa tudd. Tudduma Y Samba, tudduma Mademba Samba. Jeeg bi nag damaa bàyyi damay ay buzz. Moo tax dama leen ñaan yéen ñaar ñii ak ñi may waaj tudd, képp ku am loo war a tontu, bu dee parti politique laa waxal, man sox su xooy duñu sama nawle, du ngeen sama interlocuteur. Cadre yooyu Cheikh Bamba Dièye si boobu xamu leen. Cheikh Bamba Dièye, waaw, xaaral rek, xaaral neen tuuti. Cheikh Bamba Dièye laay waxal. Parteem tudd FSDBJ. Cheikh Bamba Dièye xam ma bu baax, ma xam ko bu baax, mu am sama numéro, mooy ma am sama numéro, ma am numéro am. Parti politique nag dafa yor porte parole. Jeeg bi ci télé la toog, ci pénc la toog wax. Ku ci am loolu parti bu ma laal nga bëgg maa tontu, tontu ma ci mbedd, defal communiqué officiel nga jàkkaarloog jeeg bi. Mais pas ay sox-soxoo, ay benn ñaar, ay individualité. FSDBJ kenn xamul ne tojuñu fenn. Man sama yoon nekku si ay benn ñaar ñu ñuy wax. Cheikh Bamba Dièye laa tudd, tudduma benn soi-disant cadre, soi-disant truc à deux balles. Man du kenn du jaar ci man pour am tur. Cheikh Bamba Dièye laa waxal ak FSDBJ, na porte parole officiel FSDBJ def communiqué, ñëpp dégg, mu jàkkaarloog jeeg bi. Wa ilaa ñu porte ma plainte, c'est très simple. Mais sama plateau bi du plateau boo xam ne ay 1 2 3 dañuy ñëw toog naan waxal ma jeeg bi ñii, tudduma seen tur. Da ngeen am jom nag, ànd ak nit politique taxul ngeen nekk jaamam. Tudduma seen tur. Cheikh Bamba Dièye laa tudd, mu yor ay avocat, yor ay cellule de communication, yor X, yor Y, da Cheikh Bamba Dièye tontu te duma tontu.